Mu mel ne que bu may wax dama dul xam damay tàmbalee samay wax ci yooxu wala damay metitlu ngir benn dundin boo xam ne ñu ngi koy dund fii ci biir Sénégal. Mu mel ne dañoo dem ba gisatuñu ay yarkat wala gisatuñ ñi nga xam ne ñoo daa gindee ñuy wax, ngir ne feeñ na ci ñun ak ñàkk a xam ak bu réer goo xam ne ku xool da nga ko gis. Mu mel ne dem nañ ba gis ay jikko yoo xam ne fii ci Sénégal, jikko yoo xam ne ci asrul jaahili yi lañ ko daa gis, muy asafahu wal xumqu, lu mel jikko yu bon lu ci mel ne taasub wala xojbu wala riya, muy ngistal wala rëy, yu yooyu yëpp ñu ngi koy gis ci suñu Sénégal yi nga xam ne ku ko mas a xam ci ay nit ñu baax nga ko xam, ku ko mas a xam ci islam nga ko mas a xam. Mu mel ne jikko yooyu du jar ñu ci sori, waaye dañuy wax la borom Ibnu Duraydin waxoon rek: man xaasa ma lam yarahu bi ma yara arahu ma yadnu ilayhi maana a. Mu mel ne bari na ay jikko yoo xam ne ñu ngi koy gis, du suñ jikko yoo xam ne islam gërëm na ko, du yoo xam ne yonante bi gërëm na ko, du yoo xam ne suñu aada wala suñu cosaan gërëm na ko. Mu mel ne dañoo dem ba nga xam ne islam dafa set ci ñun, te képp koo xam ne xool nga da nga gis loolu ñuy wax, da nga ci teg sa bët. Mu mel ne ak bon feeñ na ci jaww ji ak ci jéeri ji, nit ñi nag continuer di noppi, ku ci nekk xamoo dansé loolu noonu. Waaye nag am na ñuy wax, waaye ñooñ di wax dañuy wax, te loolu ñuy wax daanaka da wax yu yuuxu moo ci ëpp, waaye wax ja daanaka dara wéru ci. Muy mel ni daal fi ne daal éducation mi ngi jooy ngir dundin wu bon woo xam ñoo ngi koy dund fii suñu Sénégal. Mu mel ne bu ñu waxee ne problème am na, il faut que ñu andi solution. Ñu ne solution nag amul fenn furul ñu dellu ci njàngaleem islam, dellu ci njàngaleem Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo doon jàngale islam. Lépp loo xam ne lu jara leeral la, leeral la ko. Bu masaana jar bind mu bind, bu masaana jar tomb mu tomb, bu masaana jar wax mu wax. Kon buñ bëggee defaraat suñ société bi, dañuy dellu ci njàngaleem Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bàyyiwul dara, léppam fees na. Mu mel ne di gën a metti ci jàngoro ji, buñ xëyee jàngoro ji day gën a bari ay nit ñu muy dal, waaye moom jàngoro ji ci boppam day gën di metti. Mu mel ne kon ñoo ngi jooy éducation, ñoo ngi jooy ku delloo xale yi ci diine, ñoo ngi jooy ku leen éduquer jiite leen, ñoo ngi jooy xudwa asana ci ak nuñ ko mën a waxee. Mu mel ne jot na sëkk ñu xam ne suñu société bi maanaam du avancé mukk lu dul ne maanaam dañoo topp mag ñu baax ñi fañ tegoon seen tànk, ñu teg fa seen tànk. Mu mel ne seetlu nañ ne dem nañ ba nga xam ne dañuy yitte ci matériel, waaye bàyyiwuñ xel roo gi nga xam ne bu fekkee baaxul rek doomu aadama daanaka du mënees na koo jàppee ab xayawaan wala mënees na koo jàppee leneen. Mu mel ne jiital nañ matériel dem ba nga xam ne borom xam-xam yi dañ leen a jéem a suufeel, donte doom borom xam-xam kenn mënu koo suufeel, ndax kat xam-xam mooy dëgg te al xaqu yaalu wala yoxla alayhi. Mu mel ne maanaam dem nañ ba nga xam ne xamatuñ kenn fu muy teg sa tànk, waaye nag na xel dal, ndax mën naa am suñ borom dana génne ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi newoon, dana génne ci ñoom nit ñoo xam ne danañ delloo saxaar gi ca raay ba, delloo guum ca boy boy ba. Mën naa am suñ borom def loolu. Waaye nag fi ñuy tëjee mooy di leen wax ngeen bàyyi xel jigéen, ndax kat jigéen ndab lu set la, boo ko raxasee loo ca def rek mën naa baax. Ndax moo tax waykat bi doon wax naan jigéen kat ab école la, bu fekkee baax na rek bay boo nga xam ne ab société ngay defar. Kazalika yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ demee ci aj gi nga xam ne moom la mujj a def, dafa dénkaane ci jigéen ngir ne xam na ne jigéen moom mooy lépp, bu baaxee rek lépp baax, waaye bu yàqoo, parce que moom mooy éduquer, mooy ëpp lu muy taxoo ak doomam, bu baaxee rek lépp baax, waaye bu safaan ba amee rek, safaan ba boo safaan ba amee rek la ca topp xam nañ ko. Kon daal suñ mbokk yi, suñu baay yi, suñu xarit yi, suñu am di jàmm yi, suñu dëkkandoo yi, yéen ñi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di leen wax ne dal leen ci pàkk bu laab bi. Ñoo ngi leen di wax kullu xaamin wa antum bi alfi xayr.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi ci jotaay bi, ci suñuy kilifa, suñuy rakk ak suñuy nijaay ak suñuy mag, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci ziyaare bi nag ki nga xam ne tey moo toog jotaayu Seex Mbàkke Buso radiyallahu anhu, di Sëriñ Cerno Buso ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Buso ak mboolem njabootu Sëriñ Buso be. Di ziyaare suñu baay Sëriñ Ibrahima Buso mu Birkilaan, ko ñaanal Yàlla mu yàggal leen fi. Waaye ziyaare boobu nag dañu koy teg rek ci loxol suñu kilifa yi toog ci jotaay bi di Sëriñ Maamun Buso. Di fàttaliku ki nga xam ne bi ñuy ñëw Gede gi moo taxoon ñu ñëw fi, muy Sëriñ Abo Mbàkke, ndax moom lañu suñu bàyyi boole loon. Ñu waroon koo fekk njàpp dal ci daara Sëriñ Saaliwu. Sëriñ Saaliwu wàcce ko mu ñibbi si Gede, ñu ànd ak moom ñëw Gede nekk ci loxoom mu di ñu jàngal, doonoon sunu lépp. Yàlla daf mu jiitu, moom it ñu ngi koy fàttaliko di ko ñaanal fu nu toll, Yàlla yokk leeram fa mu nekk te Yàlla teg loxoom ci njaboot gi. Buñ ko ñaanalee ñaanalaale suñu soxna di doomam di maam soxna Mbàkke nekk fii ci penku, ñaanal Yàlla yokk leeram moom it fa mu nekk. Di ñaanal Sëriñ Sadeex Ñang moom it Yàlla yokk leeram, ak suñu bàjjen bi fi jóge bu yàggut soxna maam Buso, maa ngi Yàlla yokk leeram moom it, ak mboolem daal ku ma tudd ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Bu tax boo gisee ba di ko tudd mooy ku ma tudd rek xam naa ne ci jotaay bi dana am ñu fi nekk ñu ñaan, te suñ ko ñaanalee suñ leen fàttalikoo ñaanal leen ci kilifa yi nekk ci jotaay bi ak ñi fi nekk. Ñaan googu lu baax la, loo xam ne lu am njariñ la, moo tax may taxaw di tudd leen tudd di leen fàttaliku, ndax ku ci nekk mel am nga ci taxawaay ci ñun loo xam ne mënuñu la ko fay, xanaa dañ lay ñaanal rek. Waxtaan wi nag dañ ci sant rek daayiratu Sulamul Wusul, di leen ñaanal ñoom it Yàlla taxawu leen ba fiñ bëgg a yegg nu yegg fa. Seen taxawaay bu am solo la, ndax kàddu giñ fi yëkkati rek doyoon na waxtaan, jaroon na ñu daje fi ngir dégg ko jóge ci ay ndaw. Waaye du kiimaane, ndax barab bii ku fi bokk yaroo fi lu mel noonu rek lañuy séentu ci yow. Kon ñu leen di sant ci thème bi ñu tànn ak wóolu gi ñu wóolu boole ñu ti te ñu bokk ci it. Kon ñu ngi leen di sant te ñu joxoon ñu muy yarub sëriñ bi ak ni ko sëriñ Mbàkke Buso jëmmale. Yarub sëriñ bi ak ni ko sëriñ Mbàkke Buso jëmmale. Mu doon thème bu am solo, ndax yar mooy li ëpp solo ciw xeet, mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbil aw xeet buntu texe tey ak buntu texe ëllëg. Te nu soxla ko waxtu wu nekk, rawatina waxtu yi ñu toll. Bu ngeen dégloo ndaw ñi muy daayira bi, kàddu gi ñu fi wax léegi rek tegtale na soxla nañ jàngaat yarub sëriñ bi di ko nafar waxtu wu nekk, ndax mooy li nu amal njariñ tey, amal ñu ko njariñ ëllëg. Te ku ne xam na ne jamono ju ci toll jamono ju jaxasoo la, ba ak xàmmee da cee jafe. Yàqute gi bari na, waaye la ca gën a metti mooy ñàkk a ràññeeti, ñàkk a ràññee ba nit ñi fonk lu fonkuwut, wayafal lu mat a fonk. Te Loola moo yées ci am réew walla aw xeet. Te nun nag li nu am mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Yoon moom ñu tegoon, yoon woowa rek mooy wi ñuy jëmale ci ak texe, ndax moom suñu texe tey ak ëllëg rekk ko taxoon a jóg. Kon waxtaane ab yaram mat na ko saa bu nekk, waaye jamono ji la gën a yell. Waaye waxtaane ko it ci keppaaruk Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, loola lu jaadu la. Loola kon waxtaan wi waxtoom la, waaye barabam la, muy ëttub Seex Mbàkke Buso. Ndax Seex Mbàkke Buso dafa jëmmal njàngaleem Sëriñ Tuubaa, li tubaab di wax incarné la ko def. Maanaam doy na ci misaal ci yarub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ndax da ko génnul fenn, da ko génnul fenn. Kon nu mel mooy na Sëriñ Tuubaa bëgg nit mel ko. Kooku kon joy na exemple ci yarub Sëriñ Tuubaa. Kon loolu ci la ñuy tënk waxtaan wu gàtt rek, di ko jéggulu nag, di ci ñaan ndigal suñu sëriñ bii toog di sëriñ Maamun, ndax bu ñu nekkee ci wetam di yëkkati suñu kàddu, loola sëñ ñu koo def ci lu dul ñaan ko ci ndigal ba noppi. Dañ ciy tënk rek kon fàttali Sëriñ Tuubaa yaram boobu, ndax ni ñu tënkee xam naa ne al falsafa at tarbawiya li Cheikh al Khadim radiyallahu anhu mooy yarub sëriñ bi wala la ko lal ak ni ko Sëriñ Mbàkke Buso jëmmale. Kon ñaari xaaj la waxtaan wi am yu gàtt rek, mooy ñu jéem a tënk ci ay tënk yu gàtt yarub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, wane waale ci biir loolu ni ko Cheikh Mbàkke Buso jëmmale radiyallahu anhu. Loola it liñ ci jublu rek ngir man cee jariñu, ngir man cee niitu, ngir que réew mi ak jullit ñi xam valeur yi nekk ci yarub sëriñ bi ak jéem cee jariñu. Ñun ñi ko moom it ñu man koo gën a dund, di ko gën a fàttaliku. Loolu bokk na ci njariñ yi waxtaan yu mel nii. Bu ñuy wax ab yar muy éducation wala tarbiya, nun ci suñu waxiin day mel ne rek xamal gone gi nu muy doxee, nu muy toogee, nu muy waxee. Baat bi loolu ci biir yar la bokk, waaye yar gën naa yaatu loolu. Waaye gisiin ab yar bu nekk dafay am ab la aw gisiin wu ko lal. Maanaam xeet wu nekk dañoo am nuñ gisee àdduna, gise noonu dund gi. Bu ñuy yar seenu njaboot, yar ba day tënku ca gisiin wañu gis àdduna. Am nañu jàpp ne dunduk àdduna fii rekk la yem, jàpp ne nit bu dundam jeexee ci àdduna amatut lu ca topp. Kon seenub yar ñi ngi koy jëmale rek ci nu nit di jariñoo ci àdduna. Ñooñu kon seenub yar dañ ko yamale ci loo xam ne lu ñu mën a làmbu daj ko la, lu ñu mën a xool gis ko la, mooy matériel ci lañ ko yamale, mooy aljaanibul maddi. Am ñoo xam ne dañuy xool ne dunduk àdduna kat li am solo mooy du fii, waaye ëllëg rek moo am solo. Nga xam ne ñoom ci ruux rek lañ yittewoo. Nga xam ne nit ki yar ko mooy ak dunduk àddunaam day mel ne da koy ginnaawal, day mel ne daf koy jéem, da koy ginnaawal, jiital Ruuxam. Kon ñoo yëpp ay gisin la ci wàllu yar, gisin yoo xam ne mooy tax ni ñuy yare ak ca la ñuy yar nit ki, ci loolu lay dellu, loola moo koy déterminer. Yarub Sëriñ Tuubaa nag kon dafay dellu ci ni lislaam gisee ab yar, ndax ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa lislaam la doon yeesal, te lislaam dafa am num gisee dunduk doomu aadama ci kaw suuf. Mooy nit dafay ñëw war a jaamu Yàlla, war a def àdduna bi muy waruwaay woo xam ne moo koy jàllale ëllëg. Dund gi yemul tey, waaye tey lañ koy waajal, ëllëg tey lañ koy waajal. Gisin woowu am solo la, mooy ñu xam ne am na lu ñu fi indi muy jaamu Yàlla, waaye am na luy tax ñu mën a jaamu Yàlla, mooy condition yii tax ñu mën a dund ci àdduna. L'islam kon dafa bëgg nit ki defar àddunaam waaye defar àllaaxiraam. Wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Kon Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom da ngay gis ne dafa bëgg ñu texe tey texe ëllëg. Moo tax ci ay mbindam da ngay gis mu fu baree bari day wax saadatu daarayni, day wax aljannatul aajila al muaddiya ila aljannatul aajila al muaddiya ila aljannatil aajila. Mooy dafa bëgg ñun ñu texe tey, texe goo xam ne moo ñu yóbbu ñu texe ëllëg. Boo gisee yu muy tudd ñaari kër yi lay wax, boo gisee Matlabul Fawzayni lay wax, Nuuru Daarayni lay wax, nga xam ne moom tey ak ëllëg da leen di boole boolin woo xam ne suñu àdduna yi tey dañ koy defar ngir suñu texeeg ëllëg. Mu wuteeg ñi gis ne àdduna rekk a tax ñuy dund, àdduna rekk a fi nekk. In hiya illa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wa ma yuhlikuna illa dahr. Am na ñu jàpp ne kon suñu dund ku tey la yam. Am ñoo xam ne it ci yenn diine yi ñoo xam ne dañoo jàpp nit dafa war a rey bakkanam, maanaam dafa war a rey yaramam ngir dundal ruuxam. Boo gisee ci réewi tubaab yi nga xam ne wala ñenn ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, yar nit ki mooy ñu fexe ba mën a dund ci tayam, mën a liggéey, mën a xam nu muy doxale addunaam ba addunaam jag, waaye ëllëg du ko bàyyi xel. Waaye Sëñ Tuubaa nag moom gisiinam ci àdduna mooy dañoo war a defar suñu dund, waaye buñ koy defarit dunduk àdduna dañ ko war a def muy jumtukaay ngir jaamu Yàlla, dafa war a nekk jumtukaay nguy texe ëllëg. Moo tax boo gisee ma baatub muriid mooy ki nga xam ne léppam lu muy def ci àdduna da cay wut ngërëmul Yàlla. Maanaam moom Sëñ Tuubaa noonu la waxee lu kooku mooy murid, mooy ki nga xam ne lépp ci àdduna lu muy yëngutu bu muy def da cay wut ngërëmul Yàlla. Kon mooy looy def ci àdduna rek ak jaamu Yàlla lay doon, ndax ngërëmul Yàlla nga cay wut. Kon loolu ci ngay demee ba sa lépp nekk jaamu Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne moom texe ci lay woo nit ñi. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Moom daal li muy woote moo di texe, ci lay woo ñëpp. Kon texe googu nag texe tey la ak texe ëllëg. Moo tax nag gisin woowu mu am ci dundu doomu aadama dafa war a tax tey war a tax ëllëg, ci la tënk ab yaram. Moo tax bi mu ñëwee woote ngir defare, wooteem boobu yëpp ci yar la ko teg. Ndax nee na sëriñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko waxoon ne rabbi asxaabaka bil himmati. Kon yar moom lañ ko def loo. Kon léppam mission béppam yar la. Nit dafa bëgg ñu texe tey texe ëllëg. Texe googu li ñu ko mën a may nag mooy jaamu Yàlla gu sell, mooy àdduna bi ñu jagal ko. Ñaar yooyu Ndax jaamu Yàlla mooy tax ñu texe ëllëg, jagal àdduna mooy tax ñu texe tey. Ca booy jagal àdduna danga koy def ngir Yàlla, ngir ëllëg, mooy tax mu nekk ak jaamu Yàlla. Moo taxoon moo xoon ne xam nooy jaamoo Yàlla ba man koo jaamu ak jaamu ko, ñaar yooyu ñooy ñaari woos yi nga xam ne ñooy yenu yiwu àdduna ak àllaaxira. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daareeni yajlubaani. Moo tax bu ñu bëggee xool Sëriñ Tuubaa bi muy yare, ponk yim tegoon ab yaram, bu boobaa kenn ku nekk boo bëggee yar njaboot gi nga jaboote, nga xam ne ponk yooyu ci nga war a teg yar bi nga war a yar njaboot gi. Kon ponk yooyu rek la ñuy junj. Ponk yooyu ba ca njëkk booy defar nit ki, la ca jiitu mooy ak xam, ak xam ilm. Ndax xam ci la sëñ bi laloon ab yaram. Xam nag yoon yiñ koy jaare dafa bari. Nit ki danga ko jàngal ci di ko tëralal bam xam, waaye nit ki danga ko wan aw doxalin bam xam. Kon anam yiñ mën a xamale yu bari la, waaye li am solo mooy nit ki na xam fu muy teg tànkam ba noppi. Moo tax Sëriñ Tuubaa xam-xam boobu la jiitaloon. Ñu bari nag dañu jàpp ne sëriñ bi bi mu ñëwee soobu yoonu tarbiya dafa ginnaawal xam-xam. Loolu bari na ñu daan ko wax, léegi sax waxatuñ ko, ñu bari waxatuñ ko ndax xam nañ, leer na léegi sëñ bi fi mu tegoon xam-xam. Li leerut ñu bari rek mooy sëriñ bi dafa bari fu mu wax xam-xam bu amul njariñ. Nga xam ne dafa fekkoon ñu fonkoon xam-xam, ca xam-xam booba am ayib yu ca nekk. Sëriñ bi nag di saafara ayib yooyee, di génne jàngoro ya nekk ca xam-xam boobee, ba ñu bari jàpp ne nag moom sëriñ bi xam-xam ci boppam la doon ayibal, fekk te leeral na ci ay mbindam ak ci jëfam. Leer na ci ay jëfam, ca loolu dinañ ci ñëw. Sëñ Mbàkke Buso màndarga la ci sëñ bi dafa joxaat xam-xam wàccuwaay wam amoon. Ndax damay wax ne di ko faral di baamu, ñetti jàngoro yu nekkoon ci xam-xam bi mu fi fekkoon mooy ñiy jàng xam-xam te Yàlla taxut, puukariwu di tax, ak ñu teg la ca kaw di tax, wala cërub àddunay tax, wala werante, wala yu bare bare yoo xam ne boo demee ca Masalikul Jinaan ma ngi ko cay leeral. Kon ayib jooju muy sàkko xam-xam te Yàlla taxut, loolu dafa tasaaroo woon ci jamono ci biir jullit ñi. Loolu ayib la bu sëñ bi boo xam ne bu ñëwee jéem na koo dindi. Ñaareel ba mooy xam-xam bu amul njariñ, boo xam ne ay werante rekk la, boo xam ne ay nettali rekk la, boo xam ne du la xamal sa boroom, boo xam ne du defar sa xol. Xam-xam boobu it dafa tasaaroo woon. Bokkoon na ci ayib yi nga xam ne ayib bi xam-xam la woon yu tasaaroo woon. Beneen bi mooy xam-xam boo xam ne dañoo am ñuñ ko jagleel, jàpp ne ñoo war a xam, ñi ci des waruñoo xam. Boo gisee sëñ bi ay bindam muy jiital na ngeen sàkku xam-xam ngir Yàlla, loolu daa fekkoon ñuy sàkku xam-xam te Yàlla taxul. Taallamul ilma li wajhillaahi dunal munafasati wa tabaahi. Loola kon bu koy wax ne na ngeen wut xam-xam ngir jëmmi Yàlla tax, mooy kon ndekete am na ñu doon wut xam-xam di ci rey seen bopp, di ci xar seen tànk tubéy te Yàlla taxutoon. Mu leeral ne xam-xamit du rekk dem jàng téere yu bari ca doo ca jëfe dara. Nee nañ rek, wax nañ téere sàngam, wax diw nee na, nettali yu baree bari, ca buñ seetee sa jëf du wane xam-xam boobee. Loolu Sëñ Tuubaa bari na lool fu muy wax ne loolu amul njariñ. Al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Loolu boo demee ci Masalikul Jinaan, sëriñ bi ma ngi ko cay leeral bu baax. Moo tax am na ñaari bayit yoo xam ne yooyu ma doon wax léegi Danga ko cay gis. Mooy fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali qasidina. Ndax boo nee na ngeen gaaw yéen ñëpp jëm ci xam-xam, kon mooy amul ñu war ñu jàpp ne ñoo war a jàng ak ñoo xam ne waruñoo jàng. Ñëpp a war a jàng, waaye bu ñëpp dee jàng it dañoo war a jàng ngir Yàlla. Mu leeral ku jóg bay jàng it di wuti xam-xam yan jubluwaay nga war a am. Mu wax ko muy ñeent. Ba ca njëkk mooy génn ci réer, ñaareel ba mooy jariñ mbindeef yi, ñetteel ba mooy dundal xam-xam, ñeenteel ba mooy jëfe xam-xam. Loolu damay wax ne boo ko dee seetlu mooy mbooleem jubluwaay yi jàng, sëñ bi ëmb na ko ci ñeent yooyu ak niveau jàng bu mu mën a doon. Ndax niveau bi gën a suufe ci jàng mooy fexe ba dañu réer. Loola mooy niveau bu njëkk, mooy nit ku nekk, kenn ku nekk war ngaa xam ne waroo am njaboot di ko bàyyi ci réer. Kon li jiitu mooy nit ki na dañu réer. Loolu moom ku jaboote nit yaa bokk na ci warugar woo xam ne war nga ko ca taxawu, mooy dañu réer. Nit ki it war naa am xam-xam boo xam ne bu am njariñ la, ndax bu xam-xam bi amul njariñ doo mën a jariñ bindeef yi. War nañu fexe it ba am ñu xóot ci xam-xam, ndax ku xóotul ci xam-xam doo mën a dundal xam-xam bi. Waaye nag li am solo mooy jëfe xam-xam, ndax bokk na ci li tardel suñu réew yi mooy di xam-xam boo xam ne duñ ko jëfee. Damay faral di wax ne Sénégal bokk na ci seen jàngoro loo xam ne bu ñu déglu woon li ñu Sëriñ Tuubaa wax fii, suñu jafe-jafe yu bari dina dañ. Ndax domaine bu nekk rek gëstu nañ ca ba am ca xam-xam, waaye dañ koy teg dugal ko ci tiroir yi, duñ ko jëfee. Bokk na ci li ñu yeneen réew yi di tooñe. Am na réew yoo xam nee nañ bu ñu soxlaa dara léegi dañuy ñëw Sénégal, ndax gis nañ ne Sénégal ñoom jàng nañ ko ba génne xam-xam ba teg, waaye dañ koy denc ci ay tiroir, duñ ko jëfe. Ñoom dañuy ñëw rek lu ñu soxla ñëw fekk Sénégal def nañ ci ay séminaire, def nañ ci lu nekk, waaye duñ ko jëfe. Kon jëfe xam-xam yemul rek ci diine, ci julli ak koor ak leneen, waaye ba ci xam-xamu àdduna bi nga xam sax da nga koo war a jëfe, ndax moo lay jariñ tey, moo lay jariñ ëllëg. Kon buntum xam-xam lu yaatu la loo xam ne mooy fondement boo xam ne ci la sëriñ bi doon yare. Ci loolu lu koy firndeel mooy sëriñ bi bi mu wootee dafa wut ñoo xam ne wàllu xam-xam boobu ñoo ko ca taxawu, mu bokk ci sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu. Ndax bokk na ci li siiw mooy sëriñ bi ba muy woote yoonu murit booba sëriñ Mbàkke Buso ci ñi njëkk a jébbalu la bokk. Ndax wax nañ ne ba mu ko waxee ci àjjuma ca gaawu ba, am na ñuy wax ne ngiig fàll la ko fekk mu doon sàkku xam-xam ci ndigalul sëñ bi la fa demee woon. Bi mu ñëwee ca fekk na àndam ak sëñ bi jiitu na loolu. Loolu ñi yàgg naa xam nañ ko, déglu nañ ko ci, def nañ ko ay bëyit, sëñ Moussa Ka way na ko. Loolu lu yàgg la loo xam ne duñ ci dugg. Waaye li ma bëgg a wane foofu rek mooy ba mu ñëwee sëñ bi da ko yabalaat ngir mu àggale lam doon def. Mooy kon am na taxawaay bu mu ko waroon a taxawal, am na jumtukaay yu mu waroon a am. Sëriñ bi bëgg na mu fàggu loola ba ñëwee te fekk te sëriñ bee ko njëkk a jàngalal boppam. Loolu sëñ Modou Bousso radiyallahu anhu di taawam bind na ko ci tarjama bi mu def ci moom. Mooy sëñ bee ko njëkk a jàngal, mu tawwalaat yi la ko yebal mu dem feneen da ci sëñ Sàmba Tukulóor ko jànge ko. Waaye moom kon wàllu xam-xam boobu da cee am lu ko ci sëñ bi liggéeyloo, liggéey bu rëy rëy rëy, ba tax na dundam gépp kon moom mu jëmale woon ko ci xam-xam bu am njariñ bi sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax. Loolu feeñ na ci ay mbindam. Boo xoolee sëñ Mbàkke Buso li mu taalif ci xam-xam lépp lu am njariñ la, lépp dafa fekk loo xam ne réew mi dañ koo soxla mu bind ci. Bari na ñoo xam da nga bind nañ lu baree baree bare, mais loo xam ne ñi ngi ko ciy jëfandikoo fi ne nii amul wala néew na. Bind ay mujalladaat yu bari, waaye sëñ Mbàkke Buso bu mu taalif rek dafa fekk njariñ loo xam ne jullit ñi soxla nañ ko mu bind ca. Boo xoolee moo mawaqitu as-salaa muy luñ soxla, ñu daan sukkandiku ci yeneen réew Daawuñ am mawaaqiit yu am diqa, maanaam waxtu julli yiñ daan am lu ci bari daana ami jafe-jafe. Nga gis gëstu bi mu ci def ba nga xam ne bi ñu àggee ci am jumtukaay yu technologie yu bees yi, dañuy gis ne gëstu ba mu ca defoon ba tey boo demee ci internet génne heure julli ya nga cay fekk ak yi Sëñ Mbàkke Buso defaloon, da ngay gis ñoo tolloo. Te ba mu koy defar amul benn jumtukaay, ci gëstu boppam ak barkeelu njàngulem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, man foofu laa koy delloo. Ba mu xamee ca loo xam ne liggéey ci loo xam ne am na ñu am jumtukaay yu gën a am xereñ ca àggaguñ fa. Nga gis loola kon lu am njariñ la, lu amal njariñ jullit ñi, mooy nu ñuy fexe ba xam xibla, mooy lu jëm ci miraas, mooy lu jëm ci mbindum alquran, mooy boo xoolee rek ak fataawaay yi nga xam ne ci suñu fiq la jëm, nga xam ne lépp lenn du ci ay nazariyaat yu amul njariñ. Loo ci gis rek luñ doon dund la, soxla ca xam-xam, mu gëstu ca xam-xam booba ba indil ñu lu am njariñ loo xam ne mën nañ ko bañ a jëggaani feneen. Kon ñu am autonomie ci wàllu xam-xam, foofu la ñu doon jëme moom, maanaam am indépendance, maanaam mën a demal suñu bopp, teg ñu ci yoonu gëstu. Loolu lu am solo la yoo xam ne ndaw yi léegi yi ak ñi ja sàkku xam-xam war nañ ko bàyyi xel. Maanaam doo jàpp ne doo xeeb sa bopp. Sëñ Mbàkke Buso wan nañu ne wàllu xam-xam war nañoo mën a dem ba jiitu ci ñeneen, ca loolu wane na ci, jox ci exemple. Kon damay jàpp ne ponk boobu di ponk xam-xam, bokk ci ponk yi Sëñ Tuubaa doon yare, moom la jiital ci lépp. Sëñ Mbàkke Buso da cee nekkoon royukaay, amoon ci taxawaay boo xam ne moom rek doyoon na ñu def ci waxtaan, jagleel ko ab jotaay. Bu ñu jógee ci xam-xam ci Sëñ Tuubaa doon yare, mooy jaamu yàlla. Jaamu yàlla yi mooy sharia. Loolu it fokk dañ ci tasxeex yenn mafahim, yenn déggin yu nit ñi am ci mbirum jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa dafa yaroon mag ñi ci jaamu yàlla, ndax fu mu wax rek day wax ne meññetum xam mooy jëfe, ca jëfe googu mooy jaamu yàlla. Loo xam lu mu bari bari, boo ko jëfewut mi ngi mel ne garab goo xam ne meññut. Kon jaamu yàlla yi mooy julli ak koor ak aj ak génne azaka ak ñaan ak saraxe ak jëflante yi ñuy jëflante suñ biir, mooy dox jokku bokk. Yooyu mbiri ay jaamu yàlla la yoo xam ne ci li Sëñ Tuubaa doon yar aw nitam lañ, ndax li koy tax a texe ëllëg mooy jaamu yàlla googu. Xam-xam bi mooy jiitu, ndax xam-xam bu jiituwul jaamu yàlla gi du mën a rafet. Jaamu yàlla googu it li ci mat a leeral mooy sëriñ bi da cee fekkoon ay ayib moom it, muy jàngale nu ñuy def ba mucc ci ayib yi nekkoon ci jaamu yàlla. Mooy ngistal, di jaamu yàlla goo xam ne danga koy ngistal, ak jaamu yàlla goo xam ne da ngay bëgg ñu dégg ko, ak jaamu yàlla goo xam ne da nga koy gis ba di ko yéem ba tax nga yëg sa bopp, mooy li ñuy wax oj bu aaw. Yooyu ci jàngoro yi tasaaroo la woon ci jaamu yàlla goo xam ne jullit yi ñi ngi ci nekkoon. Sëñ bi bi mu ñëwee lim ñu jàngal mooy amul benn jaamu yàlla gu nit kiy def mu amal ko njariñ su fekkee ne da caa dugal gistal. Moo taxoon mag ñi seenu jaamu yàlla dañ ko daan nëbbu, maanaam daawuñ ko fésal, daawuñ ko wanewoo, ndax li sëñ bi moo ne leen woon laa yanfa'ul ilmu wala al amalu maariyan fa man xawaahu fa durra jama. Xam-xam bi lu muy baax baax, jaamu yàlla gi lu muy baax baax, amul njariñ su fekkee ne nit ki da koy def ngir ñu gis ko. Moo tax sëñ Moodu boo demee ca tarjama ba mu defaloon, ma nga doon wax wa sëñ Mbàkke Buso kaana yusirul xumul, maanaam moom bëggutoon a wane daraam. Waaw, loola ci yarub sëñ Tuubaa la, yusiru al xumul noonu la ko waxe, maanaam bëggutoon a wane dara. Ci loolu ci la sëñ Tuubaa yaroon mag ñi. Damay wax ne boo déggee ñu daan tooñ naan wax jullik murit, Jullit murit maanaam am gone yi léegi ñoo jàpp ne wayefal julli la, maanaam booy julli doo ko fonk. Te jullit murit mooy jullit murit bi bu jullee du ko gis, du ci wanewu, du ci ngistal. Moo tax mag ñi dañ daan nekk ci luñ nekk, bu julli jotee ñu julli, bu jaamu Yàlla jotee daal ñu def ko, waaye duñ ca manifesté wu ni ñuy def léegi. Booy julli yaa ngi wan ñépp ne yaa ngi julli. Booy julli da nga manifesté wu ci wanewu sa julli gi bañ xam ne yow mii sa julli gi yaa ngi ci, mi ngi rax. Kon mag ñi ñoom daawuñ wane seen jaamu Yàlla, daawuñ ko gis. Ndax Sëñ Tuubaa moo jàngale woon ne jaamu Yàlla lu mu baax baax, boo demee ba yëg ko ba gis ci sa bopp, loolu da ko yàq. Wa rubbama ibadatin kasira qad afsadatha lahzatun xaqiira. Gendiku bu ndaw boo gendiku sa jaamu Yàlla daf koy yàq. Kon jaamu Yàlla googu nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da ci doon yare, waaye mu doon yar boo xam ne nit ki day jaamu Yàlla te du ca ngistal dara, waaye day jaamu Yàlla te du ca gis boppam bay am oj bu mooy li ñuy wax aaw. Jaamu Yàlla gi da nga koy def te Yàlla rekk tax. Sëriñ Tuubaa loolu rek la doon jàngale. Maanaam ak murit mooy nit ki li muy def Yàlla rekk na tax ak lu mu mën a doon. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani, mooy looy def rek Yàlla nga cay seet. Kon moo taxoon Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa amal liman iza lahu amilta bi wajhi ixlaasin ridahu nilta. Saa boo jógee bay def, na nga def ngir ki nga xam, ngir na nga def ci sellal, na nga def ngir ki nga xam ne boo sellalee di nga am ngërëmam. Wa amal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaahu. Te booy jëf ni nga jëfal ki nga xam ne boo amee ngërëmam da nga mucc ci lépp looy ragal tey ak ëllëg. Kon muy Yàlla. Kon loolu la sëriñ bi doon yare, mooy jaamu Yàlla. Kon sharia boobu nga xam ne mooy jëf yi, ginnaaw bu nit ki gëmee Yàlla ba noppi am xam-xam di ko jëfe, loolu mooy sharia. Loolu nag sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu ca la ko Sëriñ Tuubaa yaroon, ca loola it la jëmmaloon. Moom dafa incarné woon bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa ci loolu, da koo jëmmaloon moom. Loolu sax am na lu bari loo xam ne moom wax na ko, da ko koo dénkoon. Sëriñ Tuubaa da koo dénkoon sharia. Ca loola ñi yaroo ci keppaaram xam nañ loolu. Loolu it boo gisee ñu di ko wax du ngir puukare wala damu, waaye dañuy fàttali ndaw ñi ñu xam seen mission. Dañuy fàttali ndaw ñi ñu xam seen mission. Ndax kenn ku nekk dafa am luñ la dénk. Kullun muyassarun lima xuliqa la. Kenn ku nekk fa ngay gën a jàmbaaree mooy mission bañ la dénk. Boo ko bàyyee mission boobu, mission boo dem, boo demee am yàmbar nga cay doon. Kon ñu xam ne jaamu Yàlla ci li Sëriñ Mbàkke Buso nekkoon la, ba loo xam ne moom day am yoo xam sax jërul nga ci indi ay exemple, ndax lu ñëpp xam la, lu siiw la, lu fës la. Boo demee ci way yi nga xam ne al allaama al alawi, Abdullah Alawi, way siiw nañu bari ci gone yi mokkal nañ ko. Lam melale woon Sëñ Mbàkke Buso mooy jaamu Yàlla. Lam melale woon Gede mooy yittewoo xam-xam ak dëddu ci àdduna. Ndax boo demee ci xasida gu rafet googee mu doon waxoon na al ilmu lam yulfihim fi jam'ihi zahidu in tulfihim zidduna fi jam'iha zuhada. Muy bayit bu neex a neex woo xam ne nee na xam-xam moom bu ñëwee Gede duñ ko wan ginnaaw, danañ ko tatagal, yaatal ko, yittewoo ko, ndax dajale xam-xam moom duñ ci dëddu àdduna, waaye àdduna moom bu leen jub see day fekk ñu dëddu ko, wan ko ginnaaw. Loolu na loolu la melo woon waa Gede. May ragal nag ndaw kundaa yi rax ak ñi maa wax Mbàkke Mbàkke yi moom, waaye loolu waaye la lim waxoon ne alqaa'imuuna bi ihyaai lhuda wa humu alqaa'imuuna iza laylul bahimu hada. Loolu la ca teg. Ñoom daal dundal ak njub ci lañ nekk. Ñoom ñooy jaamu Yàlla di taxaw guddi saa buñ demee ba guddi gi dal, waaw, di taxaw guddi. Lam waxal sëñ Mbàkke Buso it Mooy lu tàng-tàng koor ngay gis mu dëkke ko, lu sedd sedd ma ngay jàpp ka julli. Fi sayfi qad anxalahu siyaamu wa fi chitaai shaffahu alqiyaamu fala yura fi lxarri gayra saaimi wala yura fi lqarri gayra qaaimi. Maanaam bay ji yow rafetaay yi dafa jéggi dayo, mu ne su ko wax ci wolof ni mu neexee ci arab moom. Kon loolu ngir joxe misaal rek ci ñi xamoon Sëriñ Mbàkke, mooy dañ koo xamoon ci dundu sharia bu wér, dundu sharia bu wér. Kon xam-xam ak jaamu Yàlla mooy yi Sëñ Tuubaa doon yare, waaye xam-xam ak jaamu Yàlla dafa war a meññ ci xolum nit ki ak laab akuk sell. Moo tax tathiru nafs ak tathirul qalb ak tazkiyatu nafs ci beneen ponk bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa doon yare ci la bokk. Mooy nit ki bu dee jaamu, bu amee xam-xam di jaamu Yàlla te ab xolam sellu, notul bakkanam, day mel ne lam doon def amul meññet, amul njariñ. Kon mooy moo tax Sëñ Tuubaa daan defar nit ñi ci seeni melokaan, ci seen xol ak ci seen bakkan, ñu not ko. Doon na wax ne na ngeen di jihaad ak seen bakkan, su ngeen bëggee jariñu ëllëg ngeen am àjjana. Ruumu jihaada nafsi yaa ixwaanu falakumu gadan bihi jinaanu. Not sa bakkan bokk na ci li nga xam ne mooy màndargam yarub Sëñ Tuubaa. Waaye topp bakkan ca loolu nag moom lu tasaaroo la léegi moom. Maanaam topp bakkan moom bokk na ci li nga xam ne ci seytaane gën ñoo jekkoo la bokk. Ndax lu baree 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 bari loo xam ne nit ki danay góorgóorlu sax di jaamu Yàlla, di góorgóor di sàkku xam-xam, waaye nag not bakkan moom li gën a jafe la bokk. Te loolu Sëñ Mbàkke Buso ku ràññi ko woon la ci ab yaram, ku mënoon a yar la ci nit not sa bakkan. Ca not sa bakkan bokk na ci boyal sa bakkan. Bakkan moom yi mu bëgg mooy nelaw, lekk gu bari, waxtaan wu bari, ak lépp lu sa bët rafet lu nga bëgg koo am. Maanaam daal topp bakkan moom xamees na ko. Ëpp leen de ci bi ci àdduna bi yépp topp bakkan rekk ko indi. Ca topp bakkan li tax mu yées mu bon mooy la la tax a jóg doo ca mën a nekk. Ndax nit ki li ko tax a jóg bu notul bakkanam du ca mën a nekk. Sa bakkan moom li ko neex ca la lay jëmee, mais du la jëmee ca la lay jariñ. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ne ki texe Tuubaa liman yaquuduhu xijaahu duuna hawaahu li rida mawlaahu. Ki texe mooy koo xam ne am xelam a koy wommat jëmale ko ngërëmul boroomam, waaye bakkanam du ko wommat. Sa bakkan moom bu la dee wommat du la jëme fu baax. Ndax adduna bi rek boo ko bëggee, boo notul sa bakkan doo mën a am adduna, waxuma laak boo notul sa, boo bëggee adduna ak alaaxira. Ca loolu Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu bokk na ca, boo demee ca tarjama ba Sëñ Moodu Buso def, ndax référence bu gën a jege boobu, bu gën a wér boobu neexut a am. Li Sëñ Moodu bind ci moom, moom mi dund ci keppaaram Sëñ Mbàkke Buso yar ko mu xam ko, bokk na ci lam waxoon mooy wa kaana shadidan ala nafsihi wa banihi wa ala xawaasi aqaaribihi hayyinan layyinan ala al ajanibi wal ghuraba. Lu am solo nee na Sëñ Mbàkke Buso ku teengoon la ci boppam moom. Ca loola bari na loo xam ne ci Sëñ Tuubaa la ko jële. Wax nañ bañ nekkee Mbàkke ca xalwaam ba, maanaam nga xam ne benn tibu baraay lañ daan jëfandikoo, noona la teenge woon ci boppam. Nee na ku teengoon la ci boppam, waaye ku teengoon la ci ay doomam ak ña ko jege. Maanaam kon ñim doon defar boyalu leen woon, bàyyi leen seen bakkan. Dafa mel nag jamono ji nit ki bu teengee bëggal ak njabootam lu baax, fu ne danañ ko fa dëkkale. Ca loolu ku bëgg a defar nit ki daaw ko bàyyi mu topp bakkanam. Ca nun nag su njaboot yi li ñu tubaab yi jàngal rek mooy topp, bàyyi leen ñu topp seen bakkan. Teeŋ ci sa njaboot tekkiwul nag mel ne gaynde ci ñoom, waaye mooy nga teg leen ci yoon rek, bañ leen a bàyyi ñu topp seen bakkan. Loolu ci melokaan yi Sëñ Mbàkke Buso amee woon la, ci jële ko ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dañoo yaroon ci not bakkan. Loolu it lu mën a lu yaatu lañ ci Lañ ci mën a indi ci nim ñu jàngal ci nan la ñuy note bakkan, ci nan la ñuy jihaadu nafs, ndax loolu ci boppam moom it lu yaatu loo xam ne war nañ koy nafaraat bu baax, ndax kat bari na lu ñu yàqule, bari na fuñ bëgg a àgg ci àgguñu fa, ca mbirum topp bakkan rek moo ñu ko teg.